Kanamam te nar a texee di kenn mënu laa tax a texe de, ndax lépp lu nekk ci lépp loo mus a jaar, lépp loo mus a wax, lépp loo mus a def, dana la ko xisaab de. Te bu lay xisaab doo mën a weddi, ndax boo ne maa ngay weddi, benn cër ñëw seedeel la. Boo ne maa ngay weddi, téere malaaka yaa ngi nii àndoon ak yow daan bind. Boo ne maa ngay weddi, sa jëmm jëpp yépp ànd taxaw ne la loolu ànd ak yow weddi la. Bon nag bés boobu du bés boo xam ne nit mën na cee mucc de. Ku ci Yàlla na ma musal rek, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Mu ne nag waaye koo xam ne nag xisaab nañ la xisaab bu em, bu boobaa kooku itam dañ lay gaaral rek, du xisaab. Yow de nangam ak nangam ak nangam ak nangam, nga ne waaw Yàlla baal nga ma rek, baal ma ba léegi. Mu ne waaw baal naa la. Loolu mooy gaaral, du xisaab. Waaye kuy xisaab rek, xisaab bu jot, amul dara loolu tax a mën a dem aljanna, safara rek nga jëm de. Su ko defee Ndey Aysata mus naa wax Yàlla, mus naa wax ak yonent. Yonent nee na ku Yàlla xisaab nga dem safara. Waaye nag kan la Yàlla di xisaab muy dem safara? Kooku mooy kan? Mu ne koo xam ne jotal na. Mu ne ko ndax Yàlla wax na xisaaban yasiiran. Mu ne ko loolu du xisaab, loolu gaaral la. Dafay gaaral jaam bi rek loo xam ne defoon na ko. Te bu lay gaaral, nee nañ daf lay indi nga taxaw diggante moom, mu jaarale sa digganteeg nit ñi kiiraay ba nga xam ne duñ la gis, duñ dégg ni ngay wax ak moom. Su ko defee Yàlla ne la: ah yow de nangam ak nangam ak nangam, yow de nangam ak nangam ak nangam, waaye ba suturaaloon naa la. Mu ne yow Yàlla, ni ma suturaale woon, Yàlla na sutura soosu continué ko rek, nga jégal ma, baal ma de. Yàlla ne ko baal naa la, jaaral nii defal janna de. Loolu gaaral lañ koy tudd, waaye tuddee ko xisaab de. Waaye xisaab moom fu ko def nga dem safara de. Yàlla insha Allah musal.